Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Woy leen di abonné tey like vidéo yi. Nu ñëw jàngatu bés bi. Vidéo tey bi nag dafay àddu si kii di président Macky Sall, mbir yi nga xam ne jamono bi daat na koy teg si wàllum politique, stratégie bi nga xam ne nag teg na ko, utiliser waa PDS, Karim Wade, ba def li mu def ba génn si. Mu nekk mbir mu doy waar loolu. Dinañ si dëkk ak ay jàngat, ay révélation yu ama am solo te pertinente, comme ni ñu koy faral di defee. Moom président Macky Sall, am ñuy wax sax nag ne bi muy door di nekk président, waa PDS la njëkk a faagaagal, waaye tamit bi muy tàggoo tamit PDS la mujjee faagaagal. Mu nekk mbir moo xam ne doy na waar lool. Jamono bi waa PDS lañ wax ne li xew yëpp ñoom ñoo si perte. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat, ay révélation yu am am solo. Candidat bi nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye ak libération tamit ñoo ngi koy xaar. Loolu lépp dinañ si dikk. Bi la jamono seeni militant ñoo ngi def li nga xam ne nag moo di ay campagne ak nu ñu ko mën di defee. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay révélation, ay jàngat yu ama am solo te pertinente, comme ni ñu koy faral di defee.
Waaw, xam nga ne nag Macky Sall deful dara ngir intérêt Ousmane Sonko, intérêt Karim Wade, intérêt kenn, moom intérêt boppam. Macky Sall, Karim Wade taxul mu dàq élection yi. Foofu dafa utiliser waa PDS, dafa utiliser waa PDS ba dàq élection yi. Du diggante bi mu ne caf moom xoola amnistie bi boole ko sax ci débat, parce que xam na ne bu ko boole woon ci débat ba seen théâtre boobu ñu organisé woon, bu ko ca boole woon du jàll. Boolewu ko ca sax, da ko aj teel ko boppam, seppil ko boppam, proposé ko boppam, ay niti boppam ne leen, ay dongom bokk ne leen def leen ko, ñu def ko mu jàll. Muy na mu jóge conseil des ministres bi fa mu jaar yëpp. Loolu la soxla woon ci dàqum élection yëpp. Macky Sall gracier bii la soxla woon pour moom ak waa këram. Ndax it xam nga nag bu ñu waxantee dëgg, liñ leen jiñ bari na. Te bu ñu demoon tey jii nii bu diis waa ni booy yi dee nii nii nii, booy yi faatu nii, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Bu ci diis buñ ci jàppoon 10 waa Pastef, jàpp ci 100 yu ne APR, loolu leer na la. Te gëmuma sax ne nitu Pastef rey na ci di, parce que yoruñu woon armée yuy rey. Bu ci Pastef amee responsabilité 10 %, APR dañ ci am 100 % responsable. Loolu nag il faut mu setal ci boppam moom waa këram. Moo tax dàq élection yi kërti kërti yëpp nii, waaw, yii yëpp nii looloo ko indi. Waaw, léegi nag dil boobu loolu ñu bëggoon a tegaat ñun, ni mu utiliser waa PDS ñoonu la bëggoon a utiliser ñu waat ci wàllu amnistie bi. Ndax it métti na lool sa mbokk nekk kaso, métti na lool Ousmane Sonko mi nekk kaso ci moom. Waaye nag Ousmane Sonko réew mi da koo gënal liberté boppam, moo tax nangul négociation. Te yéen li ngeen bëgg foog mu am mooy amnistie, foog mu am. Léegi da ngeen koy jéem a taqal rek, te moom mënut a taq, parce que bu négocier woon lu toll ni karfatal ay nag, yéen ngeen génn wax ko, ña fa dem yéene leen fa yebal, mbir ma sottiwul, ngeen génn def seeni def, parce que temps bi xoj na leen, ngeen jouer seeni scénario, def seen kii. Mais Ousmane Sonko mun leen ko taxal, te xam nga ne moom làmmiñam daggul ci poosam. Nee ngeen amnistie ngeen di ngeen ko génnee. Bu ngeen ko génnee nag, bu ñëwee dina wax nit ñi li leer. Bu waxee nit ñi li ñu li am, ñu continuer nag doxal suñu programme ne ci lan en route vers la victoire élection yi. Waaw, dëgmal suñuy campagne nuñ koy doxaleeg yooyu. Mais ñun fi mu ne nii yéen ñii doona dépassé na yéen, doonatu leen suñuy kii, suñuy adversaire. Fi mu ne nii yéen moom joué ngeen seen jeu, trompé PDS, ñuy am yaakaar, ñoom père ñaane fii di am yaakaar tigi fi ñëpp tuur lépp ngeen tuur de. Ñun ñoo leen të benn ñebbe ci cin bi, foo dugal ci du ci waar gi ñu wëlbati ko beneen côté. Ñun ñoo leen të. Mais loolu moom chaque jour rek ngeen am kii ci suñ kaw. Léegi nag kereewaat leen lu leneen lu ñëwaat ci diggante bi rek, ñun dañuy accepter, xam ne yéen la rek, yéen a mën a mel nu ne. Ay non, soxna Faa wuyu ma, kooku liñ ko tëjee ay affaire kii yooyu bokku ci. Yooyu ab mooy affaire manifestation lañ ko tax affaire, mais du crime. Crime rey nit, rey nit du yooyu. Yow it xam nga ne Macky Sall boppam lay lijjanti. Farba Ngom a ngi ku wax mu ne ba ma la jaaralee ci bi ma la jaaralee ci ruq bi, bi ma la jaaralee ci ruq bi. Léegi nag jot na sénégalais xam Farba li mu doon jaarale ci ruq bi fan la ko doon jële. Biñ jamono ji ñuy jàpp fii dem leen tëddi duma ñu de ngir coronavirus. Xaalis boobu foog mu génn Prodac, foog ñu wan ñu yeneen kii yi des fu mu toll. Ay yooyu noonu il faut mu leer quoi avant tout.
Yooyu nag la gaa ji woo jàpp ne fi mu ne nii booy bi bu duggee te ñun booy bi talu ko. Booy bu jëlee réew mi liggéey lay tal. Xëy na nag ku mas a ñam moom di nga soppi, mais booy moom xam nga ne du leen tal. Mais waa ji loolu lay tiit rek di daw di fakkasalu ci amnistie taqale bi, amnistie théâtre bi. Kii xam nga ne beneen état bu fi ñëw moom lay jëkk a dajji sànni. Nit ki moom boo nekkee, boo tegee sa tànk ci lu dëgër, ci dëgg rek moom, ah, mën naa métti lool de, waaye Yàlla dina la jox ndam de. Amoon nañ fiy guddi nag, mais nag ba léegi nii gaa yi seen xol seddul de. Moo tax toujours damay xalaat rek, man moom xam nga damay ñaaw njort, te bu damay xalaat rek dinañ jéem a répliquer ci dara. Waaw, man daal fi mu ne nii bu ñuy récupérer ci bu ñu defaatee dara rek, dara du ma bett ci ñoom quoi, parce que toujours dama leen di prévoir. Waaw, fi mu ne daal sama xel dalul ci ñoom, parce que it xëy na waajee moom liñ naan doyal na sëkk, waaye ñi ko topp ci ginnaaw moom dafa am yoo xam ne moom, waaye comme que ab amnistie bi jàll na de, fi mu ne nii moom mooy loolu. Waaw, mooy loolu. Seen candidat bi kay comme que wóolu leen ngeen ne affaire yi mën nañoo rëcc, ngeen ne nañ baal suñu bopp ba pare, ngeen defaral seen bopp seen loi, baal seen bopp ba pare, nga xam ne bu ngeen ñàkkee sax moom lu am na ci nga xam ne fitna peut-être mën na leen ci bañ a fekk, mooy loolu. Mais nag da ngeen a desee mbir yombe noonu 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 rek, il faut ngeen jéem a dóor yeneen i caxabal pour mën a desaat ci affaire yi. Mais loolu nag man laay xool, laay jéem a leen a wër ndomb quoi. Waaw, ne xam naa ne moom du ngeen ba mu sedd, li ngeen fi defi tuuxu duna dafa bari. Moo tax yéen moom c'est à surveiller, dafa jar ñu leen di surveiller. Waaw, c'est que il faut suufu taabal yi ci nekk yëpp génn.
Le 24 ñun nag ak numéro 4, Yàlla moo ñu ko séddee, muy loo xam ne numéro yëpp baax, waaye numéro 4 nag moom day sunub cër. Mu bëgg nag nu fonk ko te xam ne mooy libéré Sénégal. Numéro 4 incha Allah mooy date bi, la 24 bi. Numéro man 4 balaa jël def ko numéro 4. Beneen bi ci topp mooy tamit bépp patriote maa ngi lay ñaan partout le monde, diaspora ak fu waaye mën a nekk, ñu bokk waajal libération Seydina Ousmane Sonko ak libération président Diakhar Diomaye Faye ak coalition bi nga xamante ne ñooy coalition Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Ñu nekk libération boo xam ne dama bëgg ñu bokk ko ñun ñëpp, àdduna wërngël këpp, ñu bokk préparer màggal ko à tour le monde, màggal koo xamante ne mooy symboliser que ni victoire bi ñëw na ba noppi. Waaw, teewul nag victoire bi dañuy def ni ñëpp wàcc ci terrain yi, battre campagne ci une manière, façon boo xamante ni lépp dañ koy teg ci démocratie, dañ koy teg ci déontologie, dañ koy teg ci xam-xam ak yar ak ay teggin ak mboolem li mu laaj ci détermination ci préparer suñu nouvel ex président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Le 24 ñoo ko moom. Waaw, numéro 4 ñoo ko moom. Incha Allahu jàmm rek mooy am. Yàlla nañu ko fekke, Yàlla na njariñu Sénégal ak ñëpp ñi bokk ci réew mi ak ñi ci bokk te bokk ak ñun àdduna bi. 50-50, 50-50, incha Allah.